Gilet bi, ah, gilet.
Présenté wu.
Imam Omar Sall, imam ratib de la grande mosquée de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Ñu gis ne si sa xutba dellu si nga si lii di préservation des valeurs. Lan moo tax thème boobu nga thème?
Li tax mooy thème boobu thème bu central la ci l'islam, thème bu central ci l'islam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko yónnee, discours yim njëkk a wax bokk na ci innama bu'ithtu li utammima makarima al axlaq, yónni wuñ ma lu dul ma mottali jikko yu gën a rafet. Donc mooy les valeurs. Kon faw chaque jour ñuy insister li nga xamante ne moom mooy valeur, ndax l'islam yemul rek ci julli, ci la bokk, yemul rek ci pas-pas, ci la bokk, waaye jikko ni ngay jëflante ak nit ñi, valeur ci la bokk. Donc loolu mënuñu ñàkk bu ñu jàkkaarloog suñu mbokk jullit, fàttali suñu bopp, fàttali jullit ñi par rapport à cette valeur très importante en islam.
Ñu gis ne si valeur yooyu ren l'actualité, c'est aussi li nga xamante ne gis nañ ko, comme ni ko waxee, borom ñaari tur yi. Yéen, lan moo si seen taxawaay ak lan mooy message bi nga xamante ne moom ngeen jox état bi?
Suñu taxawaay mooy taxawaayu l'islam. Loolu feebar la, l'islam noonu la ko tuddee, feebar la, yàqute la, dañ ko war a xeex ci moyens yi nga xamante ne ñu tuddee les moyens légaux, loolu la ñuy wax. L'islam nag du dem di luññitu, di dugg ci intimité nit ñi naan diw góor jigéen la wala déedéet. L'islam li muy bañ mooy loo xam ne dañ koy tasaare ci place publique bi, nit ñi di ko gis ak yooyu, parce que tamit l'islam yemul rek ci xol. Xol bi lu am solo la, waaye dafay génn ci biti. Bu génnee ci biti ci place publique nag, loolu l'islam dafa am lim ci war a wax. Donte nag nekkuñu ci état boo xam ne état islamique la, waaye am nañ ay valeurs yoo xam ne dañ koy défendre. Kon bu demee ba génn nag, l'islam daf cee war a wane taxawaayam. Taxawaayam mooy conscientiser nit ñi, waar nit ñi. Foofu la war a tàmbalee, yar ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi ba ñu xam ne loolu ay déviation la. Bu ko defee ñu moytu ko. Bu demee ba am nag, ñu war kaa xeex. Waaw, koo xam ne loolu ngay wone di ko génne ci biti, suñu loi lim ñu may, loi yi def loolu. Mais bu doon ci l'islam moom, kooku moom dañ kenn waxatul ay mbiram moom, maanaam dañ koy rey. Waaw, mais nous sommes en démocratie, comme ni ñu koy waxee, dans une république laïque. Waaye nag comme am nañ ay loi yoo xam ne dafay bañ loolu, qu'on les applique en toute rigueur.
Mais ànd ngeen ci projet de loi bi nga xamante ne, est-ce que jàpp nga ni bokk na si ñuy gën a xeex ngóor jigéen Sénégal, projet de loi bi, est-ce que convaincre na leen?
Convaincre nañu, bien sûr. Mën na wàññi mbir yi, waaye nag li koy gën a wàññi mooy yar xale yi, yar xale yi ñu bañ a démissionner, ñu yar leen ci bi ñuy gën a nekk ndaw, xamal leen ay valeurs yu baax ak yooyu. Ba pare yenn yi nga xamante ne it l'islam da ko jàngale, ñu bàyyi ci xel. Yonente bi alayhi salaam dafa wax ne nañu yar, nañu jàngal xale yi ñuy tàmbali julli bu ñu amee 7 ans. Ba pare bu ñu amee 10 ans, bu ñu julliwul, ñu xaw leen laal tuuti caw, mais du metti. Nee na nag wa farriqu baynahum fil madaaji, ñu texali leen ñu bañ a fanaandoo ci ay lal wala ñu bokk benn couverture di kii ak yooyu yëpp, pour yar xale yi la. Parce que ñaari xale yu góor yoo xam ne ñu ngi tëdd, seen pooj di laalante, kenn xamul fu ñu jëm. Donc loolu mën naa andi ay mbir. Donc l'islam dafa tàmbali ci xale bi mu nekkee, ci nit ki bu mu nekkee xale, ñu koy yar, mu xam valeur yooyu, ñu moytu ko. Kon loolu moo ci ëpp solo. Bu ñu demee nag ba génn yeneen loi, parce que loi tamit, l'islam am na ay loi, parce que l'islam xam na ne loolu mën na am ci société. Moo tax mu ne bu amee lii moom mooy àtte ba, lii moom mooy.